الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Ñoo ngi leen di sant bu baax, amaat mbégte teew ci ëtt yi Serigne Touba yi, ñëw fi nga xam ne mooy kër Serigne As Jaxate, di kenn ci njabootu Sëñ Amsatu Jaxate, teew fi fas yéene gëstu lenn ci ay kàddu seede jëmm ci jëmm ju teer ji di Serigne Touba ak lii di gàmmu. Wante Serigne Touba tamit ndigal la nga xam ne joxoon na ko Sëñ Amsatu ni ko gàmmul ma foofa ca Touba, ak dël gi mu ko fi njëkk dël. Sëñ As, kàddu gàngu.
Dëkk ci ñuy dund ci sàq mi, noonu nooy dund ci sàq mi, sàq mu tax sàqum Tuubaa la. Ñu dinu laaj nag lépp loo xamee ne dafa aju ci luy tax taalibe gi rafet ak luy Tuubaa ak yu demee noonu. Noo ko bëggee rek mën ngay laaj, may tontu. Waaw, Sëriñ Amsatu day taalibe Sëñ Tuubaa bu mu wóolu te di ndab loo xamee ne du senn, te lépp loo xamee ne mën na caa ànd ak moom, da ca daa ànd ak moom. Lu mënta ànd ak moom te bëgg mu sell ca nam ko bëgg it, mu di ko ko defloo. Loolu moo tax bi nga xamee ne colonialiste yi téye nañ Sëñ Tuubaa ci njaareem, def ko résidence surveillée, ne ko doo fa génnati. Mu ne ko am sa kon maa ngi lay sant nga dem Touba, ndax foofu laa bëgg a dëkke, te it foofu laay bëgg jaamu Yàlla, te it lu ñu fa jaamu mu nangu. Kon nag boo demee nga dëkkal ma fa, nekk ma fa ba fekk la fa. Bu ko defee nag, li ma gën a bëgg mooy nga saxal fa lislaam, lépp loo xam ne mooy jeexiti yoon sallallahu alayhi wasallam it ci li ma gën a ñor nga di ko fa feeñal. Loolu moo tax mu nekkoon fi nekkuk ndigal rek. Boobu nag dëkk bi wuute naa dëkk bi néege bi fi nekkee, mu nekk fi rek ci ndigalul Sëñ Tuuba, di digle, di tere, di jiite it ci kor yi ak tabaski yi ak ci gàmmo yi. Loolu ci boppam mooy sababu li tax mu ne mu toog Touba. Da ko demoon nag boo fa nekkee, boo demee Touba nag da nga fa nekk nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ndax noonu la jublu woon. Ñetti rëdd la rëddoon. Bu ko defee nag loolee ci boppam it mosu koo jéggi ba ni ko Sëñ Touba fekkee fi Touba, ñu jële ko njaareem, muy sax gi mu fi sax léegi. Xam nga màggaayu gàmmo, ginnaaw Yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam, Yàlla ci boppam dafa ne man ak samay malaayika noonu ñëpp nanu wane yonent bi te julli ci moom. Day loo xam ne ci kon nag maanaam wane ak yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam, màggaayu yonent sallallahu alayhi wasallam, luñ ko gën a feeñal rek ci boppam mooy màggu gàmmo. Ndax gàmmo dafa am ñuy borom xam-xam yuy juum naan biddaa la. Biddaa kay mooy loo xamee ne ci boppam dafa nekk lu ñu sos taf ko ci lislaam, waaye lii du biddaa, ndax ak wane ki nga xamee ne mooy dëgg-dëgg lislaam, mooy yonent sallallahu alayhi wasallam moom la. Kon nag lii day loo xamee ne ci boppam yoon sallallahu alayhi wasallam demee ñu di ko misaale ak yoo demee noonu, moo tax Sëñ Tuubaa dalee ci ne buñ ca àggee, koo xam ne kii am nga yàpp, am nga suukar ak yoo demee noonu yu koy neexal nag, ma ci bégle ci ñu wane dëggu yoon sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag ci la Sëñ am saxoon di gàmmu. Gàmmu gi ci boppam da koo defoon ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax nun ñi sax nuy barkeelu ci bu dikkee noonu itam la nga xam ne fekkee nañ ko mu doon ko def, lan ca man ñu di ko def. Loolu daal mooy jëmmi ni mu demee. Allahumma inni as'aluka bi hurmati Shaykh al-Khadim an taj'ala haasihi gurn min garaa'ini Tuuba gurnan yata'ayyasu fiha kullu man yastatiu an yaakula aw yasraba bima yata'allaqu min anwaar Shaykh al-Khadim. Kon nag sàq bi ci boppam noo ngi ñaan mu nekk sàqum Tuuba, te it képp ku bëgg a dund nga di dund ci lislaam ci boppam, nga mën ciy dund ci barke Sëñ Tuuba ak leer Sëñ Tuuba. Kon nag noonu ci suñu jëmi bopp nag noo ngi barkeel yëf yi tey jox ni jox nag ndigal.
Ñoo ngi fii jàkkaarloog Serigne Saliou Diakhaté, ginnaaw ndigal lu ñu jotee ci sa waajur di Sëñ As Diakhaté. Ñuy gëstu ci li nga xam ni mooy gàmmu, wante gëstu tamit Sëñ Amsatu Mbàkke nan la daan màggale ndigal la nga xam ne sëñ bi Di ko tedd ki Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa joxoon na ko ko. Mu mel ni nag gàmmu Sëñ Amsatu bokk na ci ñi ko jëkk a taxawee fii ci Touba, wante ndigal loolu mi ngi ko jote woon ko ci ku tedd ki.
Sëriñ Mor Touré, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte bu baax ci dalal gi ñu lay dalal ci fii ci seen kër, di kër Sëriñ Amsatu, di buntu këru keesu kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate bu Sëriñ Amsatu, ñu gën koo xamee ci Sëriñ As. Di nuyu suñu mbokk caméraman bi, Sëñ Daam Ja, ak kilifa kër gi, Sëriñ Moustapha Jaxate. Moom ñoo bokk yem ci sëriñ bi, ni ñu jaare ci daara ji la jaare ci daara ji. Loolu di nuyu it Sëriñ Abdul Aziz Mbay mi di kenn ci sëriñ bi. Sëriñ bi joxe ndigal ñu àggale liggéey bi, di ñaan suñu borom mu bàyyil ñu ko fi ca yàggal ko fi, wéral yaram wi ba liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu gën cee fekke lu baree bari, ñu ànd kook moom. Di jiital nag ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Mahamadul Muntaqa xafisahullah wa raa, di ko ñaanal suñu borom moom it defal ñu tawfeex ba li muy liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko ba sumbaat yeneen. Di ko jaaree ci Sëriñ Muntaqa mi, Sëriñ Muntaqa Jaxate mi xalifab Sëriñ Xamsatu ak mbooleem njabootu kër Sëriñ Xamsatu gépp. Gàmm gi ni nga ko xamee, ni ko sëriñ bi junjee léegi rek, gàmmu day loo xam ne lu mënta ñàkk la. Dafa di détail yu bari du neex a wax ci jataay bi, waaye ni ko ni ñëpp saxale, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati muxlisin muassami. Taasimuhu bi sunnati gi Sëriñ Seex Saalix daan fàttali ci cosaanul gàmmu, wér na ne ñëw na ci Bayhaqi, Imaam Nawawi ba tey junj na ko, tafsir Ibnu Kasir ñëw na ci, Ibnu Taymiya sax xaw na ko junj, ak lu daanaka borom xam-xam yi ñu jiite ñëpp wuute amul ci ne fàttaliku gudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak màggal ko lu war la. Dafa di nag loo gis borom xam-xam yi du ko wax di ci bind rek ca mu aju ci diine, li muy tekki mooy am na mbooloo mu ci àndut, moo tax ñu gaaw bind lañ jàpp ne mooy dëgg. Waaye nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci li gën a wér mooy ki ko njëkk a def, ndax moom mooy kii tudd bisu altine daan ca woor di wax ne bis boobu ci la gënee àdduna. Saxaaba yi daanañ dajaloo ci kër Saad ibn Abi Waqaas bu bisu gane àdduna yonent bi jotee. Loolu ba tey Imaam Bayhaqi andi na ko. Dajaloo nañ fa di fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ab dundam. Ca ñoom ñooñu bi ñu koy fàttaliku booba ki ñuy màggal mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam léppam xam nañ ko. Kon daanaka doolu kii bi mu doxee ba Yàlla def mu agsi fii it, bis bu gën a màgg ci bis Yàlla yi, bisub gàmmu, ni ko Seex Saalihu daan waxe, ba daan àgg ci naan yamale ko bis bi ko jiitu ak bis ba ca topp, dara jëru ko ci ab jullit. Ki nga xam ne moom la Yàlla wax ne mooy rahma lil alamin, mooy yërmande ngir àdduna bi ñëpp ak ñi nekk ci biir àdduna bi. Kooku yaakaar naa bisam bu fekkee ne bokkul ci bisi Yàlla yi Yàlla wax ci Alquran ne wa dhakkirhum bi ayaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin sakur. Fàttali leen fan Yàlla yi, fan Yàlla yi, fan bu ci gën a ràññee ko bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam gën a àdduna, ñun jullit ñi xamuñu ko. Moo tax bis boobu ñëpp xam nañ ne bis la bu màgg a màgg ci lislaam, li ci nekk ci ay njariñ ak ay tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Moo tax sëriñ bi jël na daanaka ay bayit yu takkoo takkoo takko, ndax nit ki boo ko bëggee jariñ da nga koy wax li nga koy woo, njariñ li nga xam ne moo ko ci nekkal, njariñ li ko ci nekkal. Àgg na ci wax boo ci joxee ndox li la ci fekk, boo ci joxee donte bi sukkarin aw laxami, dangaa jël yàpp yóbbu ko fa. Suñ mbokki sille sille yi danañ ci sawar lool. Yu mel noonu day sawarloo nit ñi ci lu baax boo leen ko yéene. Nit ki boo ko yéenee lu baax da nga koy wan aw yoon ak luy tax mu xemmem lu baax la ngir ñëw ci. Loolu sëriñ bi yaatal na ci yaatal yi woo xam ne xaw naa jéggi dayo lool. Moo tax gàmmu gi nag noonu mu ñëwee ba agsi ci Sénégal, ci histoire li histoire di bind ko saxal, ku ko njëkk a def fii ci réew mi ci lu histoire saxal Sëriñ Tuubaa moom ñun xamuñu ko. Ndax sëriñ bi moo ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan xaada lii fawxal munaa fi hamsasi. Ahyaytu mawlidan nabi min asasi la wax 1301. Loolu mooy tolloog buñ ko convertir ci programme yi léegi mooy tolloog 1382 83 moom lay wane. Kon Sëriñ Tuubaa, ndax yaakaar naa ne histoire biir Sénégal moom ñi fiy dundal gàmm bu dee Touba bari na, jullit ñëpp koy def, waaye date bu mel noonu moom maa ngi doo dégguma date bu ko jiitu.
Ci ñu koy def ci biir Sénégal. Kon yaakaar naa lu cosaanu la ci jullit ñi fi nekk, rawatina ci murid yi fi nekk ak yu demee noonu. Ci biir nag bi ko Sëriñ Tuubaa yi gàmmu, mën naa am booba fekk na ci ni ñu mën a xamee yoon wi léegi accès gutoon foofu. Waaw, bi mu ci yilif, ci gàttal daal, bi mu yilifee boppam rek, bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba mu sañ a demal boppam ca saasa, loolu mooy at moom la ñuy jàpp ne ci la ko sëriñ bi tàmbalee dundal ba ni ko lii lépp dabee ci yoon wi. Nga xam ne booba ma ne son naa jàpp sax bu doon ci doxinu tasawuf, jàpp ne nit kuy jug la di tuddee boppam muridun salik, topp ci di yeesalaat ay werd ak yeesalaat ay kilifa, ngir li mu gis xam li koy may it muy soobu ak sirru bi nekk ci soobu di ko jëfandikoo, muy awraad yu demee noonu. Ci la commencé def lépp loo xam ne gaañu baax ne daan nañ ko def ba mën a agsi foofu. Noonu la dundalee woon gàmmu. Bi Yàlla dogalee nag mu dem ba ñibbi si Njaareem, raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin law xaayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Bi mu ñëwee Njaareem lasasin, mu tolloog 1912, dafa yabal Sëriñ Xamsatu, ni ko sëriñ bi waxee léegi, yabal mag ñu bari ñu nekk mu am fu mu leen yónni. Ci la yabalee Sëriñ Xamsatu nag ne ko na ma ñëwal, na ko ñëwalaat Touba gi. Xam nañ ne Touba sëriñ bi bind na ne gentoon na. Sëriñ bi moo ne xusuur ya xallat wal ahlu anni tafarraxat li madhi alladi anhu lmadihu xasiru. Bi tubaab bi joxee doxee jëmam ju tedd, diggante jëmam ju tedd jooju ak nekk ci dëkk bi, ba dëkk bi dem ba kenn nekkatu fi. Bi mu ñëwee Njaareem nag, yebal Sëriñ Xamsatu mu nekk fi. Boo gisee ni kër gi taxawee ci dëkk bi ak ni mu def ak penc mi rek, loolu dana yomb ba tegtal ci. Yaakaar naa ko xam géographie gu dëkk bi, xam ne ki ñu sancloo fii yàgg na fi. Sëriñ Tuubaa daat koy jox ndigal, ni ko sëriñ bi waxee léegi, mu fi taxawu diine. Bu Korite jotee mu ko fi jiite, bu Tabaski jotee mu ko fi jiite, bu Gàmmu jotee mu ko fi jiite. Ci ni mu daan fekke Sëriñ Tuubaa daan ko defee noonu, ndax Sëriñ Amsatu dafa teel a ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu fiy ñëw ci sëriñ bi, moom dafa bokk ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen jël, moo leen da koo laaj ñu andil ko ko. Waajuram jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa rek, da ko teel a laaj waajuram mu andil ko ko. Mi ñëw ci Sëriñ Tuubaa 12 at rek la am. Lépp lu nekk ci moom sëriñ bee ko ci def. Alxuraanam sax Sëriñ Tuubaa koo ko àggaleel. Ci la ko jox ndigal nag, ne ko dama laa am lu ma la doon liggéey loo xam ne bari nañu ko man, bari nañu ko man léegi, muy jàngale alxuraan ak yi ni mel. Dafa am foo xam ne nag fi mu ne nii suñu Borom xamal na ma ne yow rek yaay nga fa mën a nekk ci sama jëmm ju tedd ji. Bu fekkoon ne Sëriñ Tuubaa, tubaab yi doxuñu sama digganteeg nekk ci sama suuf su tedd sale, bu ma fa nekkee daa am moom nu ma fa waroon a nekk. Mooy rëdd yooyu sëriñ bi junju, daat koy jox ndigal ne ko na nga dem, boo demee nekkal ma fa ci nii ak nii ak nii. Jox ko ay dogit yu mu ko fay defloo, daal koy xamalit béréb ba mu koy def, ni mu tedde fa saa borom ak ni mu tedde fa moom. Li lay xam doo sukkuru yu bari ci loolu, lenn ci murasalaat yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko seq ak moom, mi ngi dund ba tey. Lu bari ci njaboot gi ci ñun gis nañ ko. Noonu la fi Sëriñ Xamsatu nekkee kon di dund, di dundal Sëriñ Tuubaa loolu mu ko digaloon, ba Yàlla def njabootu Sëriñ Tuubaa gu tedd googu di ay jarabaat ci moom, ci mbokk. Mbokk moom Yàllaa koy tànn, ni di ko tànnal boppam, ndax ñëpp xam nañ ne Sëriñ Xamsatu ak soxna Mariam ak soxna Faati ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ñaari waajur. Sëriñ Xamsatu mooy taawub Sëriñ Moodu Asta, soxna Mariam ci li gën a lëng mooy caatum Sëriñ Moodu Asta. Sëriñ Xamsatu nekk fi nag ba njabootam googu, njabootuk Sëriñ Tuubaa googu gane àdduna. Biñ ganee àdduna ba toll ci jàng, Sëriñ Tuubaa xam ne tarbiya mënta ñàkk ci nit. Ca tubaab bi dox nañ digganteem ak taqoo ak nit. Loolu mooy li sabab mu yabal leen fii ci Sëriñ Amsatu ngir mu def ko. Moo tax mu wax wax ju rëy jooju ne ko du ma jur di joxe nijaay, waaye la ma defoon ci yéen laa bëgg nga defal ma ko ci ñoom. Ñoom nag bi ñu fi nekkee, ni ñu gisee Sëriñ Amsatu daa leen ko yare, bokk ci noonu ñu ko gisee woon gàmmu. Loolu dañu ñëw ci sababu li tax Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Seex Saalix ak Sëriñ Soxaybu ak Sëriñ Abdou Samad, ñooñu ñoo fi nekkoon. Bi ñu fi nekkee, Sëriñ Amsatu di leen jàngal, di taqoog moom, di leen yaral boppam, ba Yàlla def am suñu benn maam joo xam ne Sëriñ Alsaan Jaxate la tudd, di doomi Sëriñ Jàmbaar Jaxate, ñëw daal di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ci Njaareem, comme ni mag ñi daan jébbaloo, daal di sàkku ci sëriñ bi it ne ko dama bëgg a taqoo ak yow ngir la nga daan def ci, maanaam nekk li ñu tuddee murid salik ci tasawuf, bëgg Sëriñ Tuubaa def ci moom li mu daan def ci mag ñi. Ci la ko sëriñ bi xamal ne ko léegi mënatut a taqoo, waaye yabal ko ci Sëriñ Amsatu, ndax Sëriñ Tuubaa ku mës a ñëw ci moom day xool ki ko gën a jege ca ñam defaraloon boppam, moo xam ci dëkk lay doon wala ci daret.
Ca ña mu wóolu ca kooka mu boole la ak kooku. Ca la ko Sëriñ Tuubaa yebale nag ci Sëriñ Amsatu, ne ko na ñëw taqoog nekk ci Sëriñ Amsatu, mu taqoog moom di ko defar, waaye mu jiiteel ko mu nekk jëwrinam ci daara ji. Ci ne ko Sëriñ Abdoulaye Jaxate nettalee, mi Sëriñ Abdoulaye Jaxate mi nga xam ne mooy taw bi Sëriñ Amsatu bu góor, ca moom bokk na ci ñi nga xam ne Sëriñ Alsaan moomu nekkoon na seen jëwriñ ci biir kër Sëriñ Amsatu, noonu la ko nettalee. Ñoom nag bi ñu fi nekkee, Sëriñ Tuubaa ni mu daan digalee Sëriñ Amsatu, lu mas a xew ci njaareem na ko Sëriñ Tuubaa daan taxawoo, Sëriñ Amsatu di ko taxawoo fii ci Tuubaa, ñoom ñi ngi ko daan gis. Moo tax bi ñu demee ba jamono gën a màgg, Seex Saalihu di ko dundal, waa RTS bu ñu masaan a ñëw di ko laaj si ci teewaay yu yaakaar naa ñu bari ci njaboot gi daan nañ ko fekke, Kala Door Jaañ dafi daan yebal ni Sëriñ Saalihu ñoom daan dunde gàmmu jamono bi Sëriñ Tuubaa nekkee fii ci seen kër nijaay. Ci ndigalu Sëriñ Tuubaa moo tax mu daan yebal waa RTS ñu ñëw di ko jël si ci Sëriñ As, ndax ñoom ci mbokk ak lépp njabootu Sëriñ Amsatu gi ci seen kanam lañ léppe. Loolu tax nag mu daan yebal Sëriñ As mi nga xam ne bi fi Sëriñ Amsatu nekkee daan ko dundal, Sëriñ Abdoulahi moo ko daan jiite. Am na fi at moo xam ne nag Sëriñ Abdoulahi ba ngànt amee ci moom, Sëriñ Seex Jaxate moo ko jiite. Biñ demee ba Sëriñ Amsatu jógee fi, ndigal loolu Sëriñ As moo ko sofaat, di ko yeesal, di ko dundal ci njabootu Sëriñ Amsatu gi. Moo tax biñ demee ba rajo yi ak télé yi di ko jël si nag, Sëriñ Saliou daal di fàttaliku nañ ko daan defee ci jamonoy Sëriñ Tuubaa ci ëttu ron Sëriñ Amsatu, naka la mu yebal fi télé yi ngir xam ne foofu mooy jàng, mooy gàmmuk cosaan gi nga xam ne daanañ ko def ñoom ci jamonoy Sëriñ Tuubaa ci teewaayu Sëriñ Amsatu, ngir barkeelu ci ndigal loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa joxoon na ko Sëriñ Amsatu. Ndigal loolu nag ba léegi ñu ngi koy, moom la sëriñ bi taxawee.
Kon bisu gàmm bu nekk fii moom dañ ko fiy dundal.
Fii ba léegi Sëriñ As da koy taxawee comme noonu mu amee woon. Donte njabootuk Sëriñ Amsatu gi ku nekk it da nga màggal ci sa kër, waaye ñëpp dañ koy ànd ak moom ci kër gi. Waaw, maanaam boo ñëwee kër gi, kër Sëriñ Amsatu, buntu kër bu nekk da nga fa fekk ñu fa jógee nekk ci, ne bokk kook ñun nekk fi. Loolu mooy ndigalu Sëriñ Amsatu googu ko Sëriñ Tuubaa joxoon ci gàmmu gi, mu koy dundal. Loolu mooy li waral loolu.
Bu ñu seetee ay 1913 day war a doon.
1913, ndax Sëriñ Abdoulahi nettali na ci Sëriñ Abdoulahi mii gane àdduna 1913, moom la gane àdduna, ndax nee na bi Sëriñ Tuubaa digalee Sëriñ Amsatu mu dëkk si Tuubaa, ba ca déwén sa nee na ci laa gane àdduna. Ca moom moo wax, audio yi mi ngi fi di dund ba tey, moo wax ne at moomu bi Sëriñ Tuubaa yebalee Sëriñ Amsatu daal koy sancloo sa këram gi, moom saa kër baay gi sax la wax ci audio bi. Ñun fekke nañ ko ci ab jataay mu wax ko ay yoon yoon, waaye li lay xam doo sukkur wax bi ngir vérification bu leer, mi ngi dund ba tey, wax baa ngi dund ba tey. Da nee na nag bi Sëriñ Amsatu ñëwee daal di sanc fi ko Sëriñ Tuubaa sanc la woon, comme boobu dëkk bi fekk na dara nekkatu fi woon, daa xawoon na mooy fi ko sëriñ bi waxoon, kër ga daal di jommi, daal di lakk. Sëriñ Tuubaa moo ñëwal boppam, moo ñëwal boppam ba fii ci Tuubaa, rëddal ko këram gi, ne ko fii laa bëgg nga sancal ma fi, boo xëyee suba dem fële ca ron béb béb ga, di ma fa defal lii ak lii, di ko def suba ak ngoon. Léeg-léeg nag Sëriñ Tuubaa soxla ko njaareem, téye ko fa ab diir, léeg-léeg sax mu àgg ci ay weer. Noonu la def ba ni màggal gi agsee, bu ñu doon màggal gi danañ ci ñëw. Màggal gi it noonu la Sëriñ Tuubaa mu bind ab leetar daat ko yónnee Sëriñ Amsatu. Leetar bi daal di tardé 3 fan doog agsi ci moom. Bi ko Sëriñ Amsatu liiree, jàngee leetar bi ba pare sax, daa tàmbalee dem ci yoon wi, dañ koo dab Sëriñ Daam Joor Lo, bokk ci seexi Sëriñ Tuubaa yi mbooleeloon ak Sëriñ Amsatu. Këram nekk nii, taqaloo kër Sëriñ Amsatu gi. Moom mooy ki takk Sëriñ Amsatu, dana ko takkal dab ma nga xam ne ci yoonu njaareem yi la ko dawee. Bi mu ñëwee daal di yëglu ci guddi gi la ko Sëriñ Tuubaa wax ne ko bu fajar jotee na nga naa la fekk ci buntu sàngam. Bi mu ñëwee nag ca la ko xamal ne ko, ca boobu bi Sëriñ Tuubaa yi doog a dem ci njaareem, doog a ñëw njaareem la, ca la ko xamal nag ne ko yow de amoon nga tawfeex ci liggéeyub géej googu ma doon def ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu bari ci liggéey boobu àndoon nañ ko, ndax yaa ma ko daan, yow la ma suñu borom waxoon ne naa la koy jox nga koy sotti ci lu baree bari. Daan ne ko nag suñu borom nag damaa xamal ne ma coono boobu nag bis naka tey jeex na. Li ko dalee fii ba yowmal xiyaam, bis bi waxtu wu dellusee rek bisu fay lay doon, ca day gën di yokk ba yowmal xiyaam. Daan ne ko àjjana sax donte amul ay bis, bu ñu fa àggee sama bis bi bu jotatee may ya fay nekk danañ koy ful ba muy àgg ci ba nit ñi ña ma ko daan dundule di ma santale saa borom ci bis bi, danañ xam ne sama bis boobu agsi na. Loolu bokk na ci, donte lee tax ko jóg ci Sëriñ Amsatu, mën naa am bu doon lu jëm ci loolu la dinañ ci gën a leeral. Alaa kulli xaalin, kon loolu mooy cosaanu li fi Sëriñ Amsatu nekk woon ci gàmmu gi. Ni mu ko fi nekkee woon it ci kayfiya bi mooy ni ko sëriñ bi waxee rek, ni ko sëriñ bi waxee mooy taxsimuhu bi sunnati. Loolu lu yomb a dégg la ci diine, ndax li ñu fiy def mooy lan? Arab yi baat yi ñuy tuddee gàmmu ñaar yëpp leeral nañ ko. Benn bu dee al ihtifa, al ihtifa Mooy yaatal nit ci wàllu teral ay teraanga. Bu dee al ihtifaal mooy dajale aw nit ci di tudd Yàlla ak di jaamu Yàlla. Ñaar yooyu mooy yi nga xam ne mooy baat arab yi ñu koy tënke. Bu dee bidaa nag, mën naa am nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël baatu bidaa di ko fàttaliku jamonoy gàmm rek. Am na ñoo xam ne gàmm rek ngay dégg bi ñu wax ci bidaa, mooy ñi am ab natt ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ñoom daanaka day mel ne màggal gi ñu koy màggal ak di ko jox cër bi ko Yàlla jox. Ci Yàlla njëkk, Yàlla ko njëkk a wax wa innaka la ala xuluqin azim. Na ko yow mbooleem jikko yu rafet yi nga xam ne jaaroon na fi, sa bos moo leen féete kaw. Dafa ñëw ngir mottali ko. Moo tax moom ci boppam mu ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali si jikko yu rafet yi. Kooku Yàlla kañ ay yooni yoon. Am na ci ñoo xam ne nag fàttali ko bis boobu ci ñun tudd nañ fi luy cosaan yi, luy wane ne yonent bi daan na ko def, saxaaba yi daan nañ ko def, ni mu agsee ba ci Sëriñ Tuubaa mu ko daan def. Ñun murid yi sax daanaka waxi Sëriñ Tuubaa ju wér ne moo ko wax moom ci ñun moo ko alxuraan yam. Amatuñ ci gëstu ndax xam nañ ne koo xam ne war ngaa gis yonent bi mu wéral la wax jooju ca sansa, soxla wuñ isnaad moom boo ci xasee ba dugg. Li nekk ci problème isnaad yaakaar naa ko jàng xam nañ ko, mooy seen bi jaar ci diggante waxuma la ak yonent bi, seen bu gudd ba ngay am pour doog ca àgg. Yaakaar naa loolu moom jàpp ci Sëriñ Tuubaa da koy gën a doy ci ñun, gën koo leer ci ñun. Ca ñi lii teewut jotewul dara nag ak li mbokk yi jàng ci téere yëpp jàng nañ ko comme ni ko ñëpp jànge. Liñ ciy def it weesuwul yooyu, mooy ni ko Sëriñ Saa yi daan wax, màggal ko ci sunna, mooy ci liñ fiy def lépp dafa dëppoo ak sunna. Lan lañ fiy def mooy dajale di tudd Yàlla, jàng alquran ak jàng xasida yi. Xasida yi, yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dajaloo di tudd Yàlla nga xam ne dafa fees dell ci alquran. Ina wa umirtu an atlu alquran, loolu mënee su ci dugg ngir bari gi mu bari. Mooy bu ñaareel ba mooy di tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko kañ. Saxaaba yi, Seydina Abbas tagg na yonente bi alayhi salaatu wasalaam taggin wu siiw woo xam ne mi ngi ci xasida yi. Abbas mi nga xam ne bàyyi la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, defal nañ ko ci ab kiyam. Kaab ibnu Malik, Kaab ibnu Suhayr, ñëpp xam nañ ne boobu mu amee jafe-jafe ak waxam ju xaw a ñaaw, baanat suaadu fa qalbi lyawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makhulu, ba àgg ci inna rasula la zayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillaahi masluulu, moom la sëriñ bi wax battaaru. Nga xam ne kañ na kañe ne nu nekk yonente bi, tàggee ko nu nekk ba yonente bi summi mbubb mi mu soloon jox ko. Kon loolu yaakaar naa kenn du laajat fu ñu koy teg. Ñetteel ba it mooy, loolu mooy jàng xasida yi ñuy wax. Ñetteel ba mooy jàng xasida yi. Xasida yi salaatu ala nabi la ak sant suñu borom. Loolu moom yaakaar naa jarul di ci dugg ndax wax nañ ay léegi. Ñeenteel ba it lan lañ fi defaat mooy di fi joxe aw ñam. Bernde. Bernde moom dama jëlale sax ci bisu gàmm gi bu masaana jot, ni ko sëriñ bi nettalee, sëñ surtout nettalee ko Sëriñ Tuubaa bu ñu masaana àgg ci yenn ci béréb yooyu, ñoom ñii ba léegi lu ñu toju toju bisu gàmm bu jotee, ñooy bu ñu fa àggee ñoo koy defal seen bopp. Sëriñ Tuubaa moo daan génnal boppam. Loolu ci yonente bi kenn daw ko ci wutu, di jël tawfeex yi fi taalibe yi indi ci ay may ak ay xeewal di ko xëpp ñi daan taxawoo gàmm gi. Waaw, ñi daan taxawoo gàmm gi nag, bu ñu ko waxee waxuñu ñi kuréel di jàng rek, ñii tax kuréel gi mën a baax sax ci lañ bokk. Waqdi xawaïd alladina daamoo fii xidmati la wax, wa hab lahum maaraamoo, ñëpp ci lañ bokk. Ñi nekk ci waañ week, ñi for mbalit meek, ñoo ñëpp ci ñi defar gàmm gi ci, ndax ku nekk boo bàyyee rek, boo bàyyee sa loxo rek, danañ gis ci gàmm gi loo xam ne waru cee bokk. Bu dee ci lele ñam nag moom, fii ci Sëriñ Amsatu moom da ko fonkoon fonkin boo xam ne dafa jéggi dayoo. Mën nañ fay nettali benn anecdote rek bu gàtt. Sëriñ Seex Awa Balla mas na ko gane fii, dégg naa ko si Yaas mu nettali ko. Gan goo xam ne bi mu ko ganalee ba Yàlla def mu defarlu ko ay xeewal, aw ñam, ba boo fekk na saxaar gi la ñu war a jël pour ngir dem Njaareem. Sëriñ Amsatu ci ak mujjantalam am na ci karamaat yi nga xam ne Yàlla da koy terale ay nitam, ay caaxaan wala noonu rek daana ko ci moytu di ko fesal. Biñ demee ba xewal gi pare, mu téye leen ne nañ xaar ba añ, ñu daal di koy xamal ne bu saxaar gi jàllee kat duñ mën a amaat leneen luñ jëfandikoo ngir mën a dem. Sëriñ Amsatu ne leen baax na, mën ngeen a dem, ñaanal leen, waaye daan waaye sama xewal yi nag da ngeen ci jëfandikoo moom. Biñ demee booba fekk na saxaar gi mi ngi yem gaar bu ndaw. Biñ demee ba àgg dugg ci saxaar gi, dañoo taal ba sonn, saxaar gi demut, mënut a départ. Ñu woo technicien fu nekk, demut. Bi ñam yi noppee, Baye Cheikh Diané, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu yàggut la fi jógee, moom bokk na ci ñi ñu wax ne yanu woon nañ bool yi yóbbu ko ci saxaar ga. Bi añ gi noppee, Sëñ Amsatu digal ay nit ne leen nañ jël teraanga yi yóbbul leen ko. Buñ demee dugg ci ak ñoom, bu ñu xewloo ba pare, gaar bi ñu njëkk a jot ñu wàcc daal di indiwaat bool yi. Ñoom bi ñu agsee fekk ko ci biir saxaar gi, dañoo dugg ak moom ci biir saxaar gi rek, saxaar gi tàkk ci gaar bu ndaw. Ñi ko fekkoon ñi ngi dund ba tey.
Ñu bokk ak moom xéewal, ñu bokk ak moom teraanga yooyu nekk ci ak moom. Ñoom ñuy xewlu, bi ñu xewloo ba àgg ci gaaru Mbàkke, sa fekk ñu xewlu ba noppi, saxaar ga daat fee taxawaat, ñu daal di jëlaat teraanga yi daat koy indi. Kon Sëñ Amsatu moom ci teraanga, joxe teraanga rek, gis nga feeñal na fi loo xam ne dawu ko ci mujjantalam, dawu ko faral di def. Rawatina nag bisu gàmm, bokk na ci bis yi nga xam ne daana am ab diir dawu ko génn ak mujjantalu Sëñ Amsatu, surtout 8 at yu mujj yi. Àgg na ci bu mosoon a xaw a génn, day mel ne Sëriñ Tuubaa moo daa ñëwaat jamono léeg-léeg, ngir ni nit ñi daan soxlawoo ak génnam. Bisu gàmmu nag bokk na ci gis yi nga xam ne dawu ko tëju, daana ko génn. Kon joxe ñam ba tey, feeñal sa mbégte ak li ñu yonent bi ali, bu ñu ko feeñalu ci yonent bi, ci kan lañ koy feeñal? Ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la tudde digganteem ak Sëriñ Tuubaa, digganteem ak yonent bi, alxadim dafa jaarale. Digganteem ak suñu borom mu jaaree fa al abdu, mooy ñaari tur yi mu gën a fonk ci am mbindam. Xaalal xadimul abdu wa huwa ahmadu, loolu bariwut. Alxadim ak alxabdu moom mooy ñaari tur yi mu gën a fonk. Ci ñëpp xam nañ ne abdu ci tur yi nga xam ne Yàlla ñu ngi koy wooyee ci alxuraan ñëpp ci mooy ñi mu fonk ci yonente bi. Bu lay woo subhaana alladi asra bi abdihi, bi muy wooyee yonente bi ci abdu gi, ci ak fonkeelam, kañ la bi mi ngi ko koy wooyee ci jamono yi nga xam ne da ngay yëg ak fonke, maanaam saa nit ka baa ko yóbboo ba mu reñaanee sama saa jaam bu tedd, jaamu bu tedd boobee, yonente bi jëlee ko yóbbu ko fële. Ay Seydina Daawud, nihmal abdu innahu awwaab, Seydina Ayub, ñim fonk ci contexte fonkeel ci la koy tudde. Moo tax Sëriñ Tuubaa kon tur woowu bu demee ba koy wooyee boppam, jël alxadim daat koy di jaarale ko digganteem ak yonente bi. Yaakaar naa yonente boobu àgg ci di wax ay bayit yu dul jeex, ay xasida yu dul jeex ci moom. Ndax mbindam mi moom, 6 weer yi di ci daan tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, 6 weer yi mu ciy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci mujjantalu ak mbindam lépp ñëpp xam nañ ne noonu la ko daan defee. Moo tax bu gàmmu mosaana jot nag, lu jiitu Sëriñ Tuubaa am na ay xasida yu fi nekkoon ñu ko daan gàmmoo. Bi sëriñ bi ñëwee nag, Yàlla defal ñu barke ci kàddoom ak lu mu tudd, lu mu laal gën lu mu laalut. Moo tax ñu jël ay xasidaam doyloo ko, lu dul yenn yi nga xam ne, wala benn bi nga xam ne jamonoy Sëriñ Tuubaa daan nañu ko def, lu mel ne Barsan ji bi nga xam ne siiratu yonente bi alayhi salaatu wasalaam day jàngale, ñu continuer di ko ci def. Bu dul loolu rek, niñ koy defee mooy day am kuréel guy jàng jes bu, am kuréel guy jàng muwaaxibu, am kuréel guy jàng muxaddimaat. Ñu wut boroom xam-xam boo xam ne xam na li Barsan di wax, jox ko jëmmi Barsan, mu koy jàng ni ñu ko daan jàng ci jamonoy Sëriñ Tuubaa. Bu ñu agsee fi ñu war a baamtu, baamtu ko, di ko booleeg bu ñu amee as ndiir su gàtt, mu daal di taxaw noppalu, nit ñi daal di koy aw ci salaatu ala nabi yi ñuy defandoo ci mbooloo. Waaw, noonu mooy kayfiya bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko defee ci jataayu Sëriñ Amsatu, Sëriñ Amsatu daan ko defee ci jataayu suñuy baay, ñu gisoo ko ci suñuy baay di leen ko defal ba léegi ñu koy def ci seen kanam, ñu validé ne noonu baax na. Noonu lañ gisoon Sëriñ Tuubaa daan ko def. Noonu daal ci gàttal manees na cee tënk. Kon yaakaar naa wax ji xam naa sax xaw nañoo gën a guddal.
Waaw, waaye Saxum Tuubaa rek.
Waaw, Saxum Tuubaa nag moom, ñun ñi nekk ci biir Tuubaa, fekk Saxum Tuubaa moom yaakaar naa ñi koy dunde moom ñoom ñoo ci ëpp, ñoo ci war a ëpp njariñ. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sàq mi gën a fees, di gën a bari ay meññit, di gën a bari ay njariñ, ndax loolu mooy li ñuy mën a ñun ñi war a dund sàq mi. Loolooy tax duñu loof, loolooy tax duñu yooy, loolooy tax duñu xiif, duñu mar. Waaw, ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa daal, Yàlla gën a def barke ci sàq mi. Suñu mbokk mu tedd mi nga xam ne moo koy taxaw nii, muy bu lépp defoon nii rek, mooy Sëriñ Tuubaa domaine bu nekk dañoo soxla ñuy spécialiste ci domaine yooyu, jël seen métier def ko addiya Sëriñ Tuubaa. Ndax murid yi kat dañoo am sañ-sañu ci kilifa yi, mooy murid gi dafa war a féete murid yi ci domaine yëpp. Waaw, domaine bu nekk rek war naa am ñu spécialiste, jàpp ne foofa ñoom la fa Sëriñ Tuubaa di liggéeyal di ko nekk. Waaw, sëriñ bi nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ku spécialiste la ci wàllu communication. Muy Sëriñ Moustapha, yàgg na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñëpp xam nañ ko. Daara jii ñu jànge muy Daarul Maarif, ni ma fa jànge noonu la fa jànge moom. Jaar na ci sëriñ bi mu jàngal ko comme ñun ñii ni ñu fi jànge. Moo tax bu ñu sëriñ bi joxee ndigal ne nañ ci wax it, am nañ ci suñu cawarteg bopp ngir yow ak moom. Ndax moom ku leen xamut yow it, yaakaar naa ku la xamu, ku la ñëpp xam nañ la ci Lamp Fall ak béréb yi nga xam ne jaaroon nga fa ngir sa liggéey bu sell ak yu demee noonu. Moo tax fépp foo nekk, rawatina fii, ñu ngi ñaan Yàlla gën cee def barke, gën leen defal tawfeex ni ko sëriñ bi ñaanee ak taysiir. Lépp loo xam ne nag ci kàddu yi niru na ay dëng-dëng, nañ ma ko askanale man mi doon wax, waaye du kàddu sëriñ bi. Yonente bi kat suñu borom da koy wax ci alxuraan naan: "Ma asaabaka min xasanatin fa min Allah, wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsik", ci suratu Nisaa yi. Daan na ko waxtu woo wanee lu baax, mooy li jóge ci Yàlla jaare ci yow.
Waaye bu dee ab safaan la nag, mooy li jógee ci sa jikkoy doomu aadama ji. Comme Yàlla la yonente bi wax loolu, rawatina ku dul ñun. Waaye nag lu ci baax nag, ñu xam ne njàngaleem sëriñ bi la, jaare ci Sëriñ Amsatu, jaare ci Sëriñ As di jaare ci Sëriñ Amsatu, jëm ci mbokk yi. Murit nag dafa amul lu sañ-sañu ndigal bu ñu la digalee rek. Di ñaanal mbooleem téléspectateurs yi sàq mi ñëpp ak mbooleem ñi ñuy diglu ñëpp, ñu yàgg koo fekke ay déwéni déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xam naa ne bis bi moom ñu ngi leen ci invité. Bu ñëwee, bu ngeen ñëwee rek da ngeen fi fekkee incha Allah. Ni ñu ko daan def, ni ko Sëriñ Amsatu daan defee, ñu koy jéem a dundale noonu, di ci jàppale sëriñ bi ba suñ jëmmi jamono ji. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi hisnikal asina wa samlañ maa. Baax na, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, kon ñoo ngi leen di sant bu baax. Loolu mooy waxtaan wi nga xam ni seen site d'information wala groupe de communication Saxum Touba TV wala Saxum Touba.net wala Saxum Touba officiel jugoon na dox ay jéego ñëw fii ci kër kenn ci ëtti Serigne Touba yi, di Serigne Alaaji Jaxate, ñu gën koo xam ci Serigne As Jaxate, di ki jiite université bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, doon koo xam ne xam-xamam ràññeeku na lool ci li nga xam ne mooy njàngale ak xamle li nga xam ne mooy lislaam, rawatina yoonu murit. Bi ñëwee nag, kàddu yooyu yëkkati na ko, ubbi jotaay bi, wante tamit jox ndigal kenn ci njabootam di Serigne Saliou Jaxate, ci teewaay Serigne Abdou Aziz Mbaye, moo amal li nga xam ne mooy yeggale waxtaan wi. Ñoo ngi ñaan rek Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala def ñu dégg ak topp. Lii di bis bi tamit ñu yàgg koo fekke, yàgg koo dundal, méngale ko ak na ko ku tedd ki daan dundalee ak joxe woon ndigal Sëriñ Amsatu Jaxate mu koy dundalee ak mag ñu baax ñi. Yal na Yàlla defal ñu tawfeex, guddik jàmm ak salaam, màggaluk jàmm ak salaam, di gàmm gi lépp luñ ci jàmm Yàlla, yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, yaakaari jaami.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.